Boy Diouf Touba Toul carrément Ndangaan. Combat ba ca ginnaaw diggante Tugal ne Bawol, Ninki Fata Ndiongone. Carrément Boy Diouf. Combat bu métti la di ndeysaan, carrément Ndangaan Boy Diouf. Rëpp nañu ñoom ñaar. Aca Tugal ne ak Ninki Njongon. Waaw, Boy Diouf, Boy Diouf Touba Toul daan na carrément bu Ndangaan. Boy Diouf daan na carrément. Aca Ninki Fata Njongon, Tugal ne Bawol. Tugal ne Ninki Njongon. Ninki, waaw, Ninki daw na yootu tànk léegi génnaat de. Ninki Fata Tugal ne. Ninki Tugal ne. Koni Ninki bët na ko. Ninki Tugal ne, waaw, Tugal ne da doon tente prise waaye daanu na de ndeysaan. Ninki Fata Njongon daan na Tugal ne, waaw,